Mi ngi indi polémique entre góor yi nax jigéen ñi, jigéen ñi nax góor ñi, naxante gi sekk seen diggante sekk. Vous êtes le seul homme du plateau pour le moment.
Maanaam.
Maanaam góor ak jigéen, diggante boobu lay wax, naxante ba ci am. Am nga looy apporter pour la gente masculine et la gente féminine, mais pour le moment on la laisse développer et introduire son sujet.
Purchase a lease today at www.mindkeys.com.
Alors, Ndeye Fatou. Mais pourquoi vous vous marrez? Mais c'est vrai.
Waaw, c'est que Asma, li may indi dafa am solo, mais xam nga ku mel ne sama dadi damour mi toog ak sama papa Iba Dia Dia Siré Tukulóor mi may seetaan, du ma mën a sori torop ci yenn yi ma bëgg a wax, mais dañoo gis ni ci société bi phénomène de koukanderie dafa bëri ci dëkk bi.
Koukandéri.
Koukanderie.
Pour parler de Koukandé avec le xar géej.
Ak de xar géej non fait en fait. Léegi mu nekk, quand on parle de koukanderie, dafa nekk benn terme bi nga xam ne mi ngi signifier mensonge pur et dur.
Maanaam nar daal.
Wax lu dul dëgg bu ànd ak dëgër fit. Man loolu laa tuddee koukanderie. Créé sama mot, tuddee ko koukanderie. Mu nekk li nga xam ne mooy mensonge boo xam dafa ànd ak dëgër fit bu daal di doy waar. Te loolu ne il faut ñu ci bàyyi xel. Yaakaar naa nit ki sooy bëgganteeg nit, on parle toujours ci labat ba. Ci commencement ba, ci labat ba. Léegi booy nit ki bi ñëw di la seet si, di la labat, balaa ngaa joxe sa xol, sa xolu waa kër, sa xolu dëkkandoo ak sa xolu waa koñ, je pense que li ngay teg sa tànk da nga kaa war a mën a xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Parce que tamit mënoo jël ci relation boo xam ni góor gi nga ko sekkal dafay fo, te yow fowoo, yaa ngi ciy investir à 500% di dem, déception bu ci ñëwee rek dafay daal di nekk li nga xam ne dafay metti. Parce que Asma, yow da ngay joxe sa xol, sa xëtër lépp, ba jël xol waa koñ bi yëpp joxe. Te yow góor gi nga ko sekkal day fo.
Day fo.
Day fo.
Te ñoo mën a fo.
Dafay fo. Loolu mu nekk li nga xam ne tout le temps day nekk déception bi nga xam ne day gaañ ku jigéen ki bi nga xam ne heure bu ci amee li nga xam ne mooy mbetteel. Donc li nga xam ne góor waru dara waru leen see bett. Nit ki da ngay bëgg sa bopp en retour, tu te respectes en retour, yow nga xam ban yoon nga bëgg a jël. C'est très important, Asma. Da ngay xam ban yoon nga bëgg a jëm. Yoon boobu nag si ngay tànn ki nga war a àndal. Dans la vie, xamal góor da ngeen war a bokk li nga xam ne mooy bëgg-bëgg. Bul gis nit ki jantal na, boona comme Pa Assane, tout ça. Mi ngi siiw na, siiw na, mi ngi génn télé, mi ngi wax waxu alal la, tout ça, sama yaay bëgg na ko, sama papa bëgg nañ ko, tout ça, muy ñëw suñu kër rek nga ni dama ci accentué wu.
Beau gosse, Pa Assane,
Non, bu dee riche na, am na xaalis, il est fortuné, même que bu dee bokkoo leen jukko, moi je préfère nga bàyyi. Parce que nit ki dignité di loo gis dignité la. Ma ñëw indi leen regard bi si tromperie góor. Góor sooy wax ak moom, bu fekkee du wax dëgg. Asma, xoola, day xool ci kaw à droite.
Ñi sëyagul, xool leen.
Xool leen.
Ngeen ràññee fookat yi.
Góor sooy wax ak moom toog dëgg, day bëtam day xool en haut et en droite. En haut et à droite.
Ak droite.
À droite. Ba pare surtout day xool porte de sortie. Bay wax ak góor, taaj ko teesante. Di ko jàpp ko ci sur les faits, naan ko da ngay doxaan, mu naan doxaan, wala da ngay lii, mu ne laa, di la fausser ay rendez-vous. Góor bu la bëggee am sa jot. Góor bu la bëgg am sa jot. Léegi góor sooy waxtaan ak moom, muy xool ci kaw di xool boobu, temps de réflexion lay ut pour mën a xool.
Ñoom nee nañ wax na dëgg waa régie.
Temps de réflexion lay ut pour mën a tegal la dara ci table bi. Tegal la dara ci li nga xam ne mooy ci table bi. Surtout tamit booy waxaat ak moom, nga fixé ko, muy xool sàcc porte de sortie bi. Tout temps góor sooy wax ak moom muy sàcc porte de sortie bi, xamal ne lim lay wax 99,9% du dëgg.
Ay kàcc la.
Ay kàcc la. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a ngi labatante, ah, da ngeen ci daal di bàyyi xel, parce que Asma, ànd dafa am solo. Te dañoo nekk ci jamono bi nga xam ñi ngi xool ni taux de divorce yi dafay yéeg. Donc moi je préfère balaa ngaa dugg ci kenn, di dugg di génnaat, dugg di génnaat, mieux vaut nga tànn sa partenaire.
C'est vrai.
Ngeen di ànd dans des bases ci jikko, te nit ki booy ànd ak moom, àndal ak moom ci xol ak jikko. Il faut pas ngeen di ànd ak nit parce que mën na ma yor wala lii wala laa.
Wala taaru na.
Wala taaru na wala yor na. Des fois sax seetuñu taar bi.
Koppar Buñ ci ànd ak nit ndax loolu de.
Poche bi la ñuy seet. Indi na oto bu rafet, oto bi da koo loué. Mi ngi sol na yëre bu rafet, da koo àbb. May na la 5000, da koo leb. Bàyyi leen xel ci yenn yi. En général da ngeen di dugg ba ci biir mariage bi, vous êtes coincé. Te loolu du yàgg, parce que lu dul dëgg, lu dul dëgg du yàgg. Te ngeen bàyyiwaat xel ci li nga xam ne góor suy wax lu dul dëgg day am tachycardie.
Luy tachycardie?
Augmentation rapide Rythme Rythme cardiaque bi dafay gaaw.
Rythme cardiaque bi. Day yokk.
Ngay dégg
Baye Assane, kon yéen lii yëpp da ngeen koy def.
Ba fexeel ba boo paree nga wax.
Ñëw ci jigéen ñi.
Voilà, mais c'est la même chose, mais si góor laay gën a wax. Parce que man jigéen, ndamal jigéen laay dox. Man dañ naan dama far ci góor ñi trop, mais en général damay bëgg ndamal jigéen, te lii bu ci jigéen di bàyyi xel, comme que yenn ci góor ñi dañoo ñëw di naxaate, donc bu ñuy bàyyi xel ci lii, góor suy wax ak yow, des fois da ngay dégg nooyi bi gën a gaaw.
Parce qu'il est à court d'argument. Waa régie de ñoo ngi confirmer rek sànq ba léegi.
Parce que boobu mi ngi wax li nga xam ne du dëgg, ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Mame Sidi ak Bakary.
Waaw, ku Mame Sidi ak Bakary, waaw, Mame Sidi réalisateur intercontinental.
Ah oui.
Super super mondial.
Waaw.
Kookoy Mame Sidi.
Kookoy Mame Sidi.
Ah, Bakary.
Bakary lu fi jib rek mooma. Damay bañ rek moom mu coupé micro bi.
Moom la, macha Allah. Non, du ko coupé.
Góor ñi la far.
Bakary yow tamit mooy borom son bi. Mu nekk ci li nga xam ne man je pense que Asma, jigéen da koy chercher relation bu constante. Amal sa bëgg-bëgg. Amal say principe. Nit ki bu mu la changer lon principe. Góor day ñëw pour nax la, day ñëw na sama ex bi Asma yi ak a mënoon ginaar, ma ngi lay lebloo ginaar waa koñ ba tey nga dee, parce que dafa bëgg nga ko jox ginaar muy lekk. Ak a baax, mosuma ñaan xaalis, mi ngi lay araftu. Am na yoo xam ne da lay araftu. Quand buy wax ay waxu exam di ko wax, c'est pour mu da lay intimider.
Waaw, day jë yëkkati sa affection maternelle de protection pour yow nga donner corps et âme.
Merci beaucoup.
Et après pour finir justement à bien t'user et te laisser comme ça pendre comme un linge à sécher. C'est ce que vous faites en général. Pour la plupart, c'est les femmes qui parlent, Baye Assane.
Ah.
Il faut arrêter nag. Moom kay la ñuy def coalition Yewwi Askan Wi. Il faut qu'il arrête bu ñu indee sujet góor ak jigéen rek mu ciy màndu bi. Dégg nga ca wax Wala ala nga ci dul wax doo góor.
yow tamit.
Ankay.
Da ngay labat.
Xam nga ni seetal lii doo góor. Xam nga fii la ñuy tàmbalee ñàkk kersa, ñàkk teg, ñàkk worma ak lu may bañ a tudd.
Yow ajoo bët gauche, ajoo bët ci kaw ba pare jàllale ko droite.
Droite. Non, moom du def.
Yëguma fu ma dalee de.
Doo kunkandeer kon kii du kunkandeer.
Du kukandeer, waaw, du kukandeer, parce que boo gisee loolu ji góor ñi ak jigéen ñi dañ koy jiñante. Jigéen ñi ne nañ góor ñi ay kukandeur lañu. Góor ñi ne jigéen ñi ay kukandeuse lañu. Donc mu nekk phénomène de kukanderie. Donc mu doon li doy waar, nañu ànd ci dëgg. Mam si di may ñu son Viviane bi Sadik Lady.
Waaw.
Waaw, may ñu loolu ñu daal di yëngal tuuti, ñu xam ne jigéen daa war a am personnalité, xam li nga bëgg. Waaw, nga bëgg sa bopp. Ci même da ngay bëgg sa bopp, aime toi-même, nga bañ a topp ci góor ñi di daw, joxe sa xëtër, joxe sa xol ci loo xam ne amul benn sens.
I love you baby my sweet.
Mame Sidi Diop, merci beaucoup, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Waaw, mais waaw, madame Cissé, li fi def mooy lan tamit? Suñu Viviane bi li fi def tamit dari na waar de.
Waaye Paasan de fecc na fecc loo naa la waxal.
Da nga ko bëggoon.
Bàyyi jàmm, bàyyi bàyyi bàyyi
Du ma ko wàcc.
Bàyyi jàmm.
Non, c'est que day faatu, góor ñi dañoo bëri feem. Donc ku ci nekk ak ni ngay exprimer sa ay sentiments. Am na ñoo xamante ne dañoo naqaree cerner.
Du ñëpp, bu ñëpp ñu yemoon am ñu gédd seen cër.
Effectivement, waaw, dafa am ñoo xamante ne dañoo naqaree cerner. Donc tey mën nañ ñëw ci yow, nga foog ne yow rek lañ bëgg, alors que bu ñu tourné fekk na am na ñetti Kumba Njaay yu toog di leen xaar. Donc kooku dafay metti pour nga xam sentiment am ndax dëgg la wala du dëgg. Ba pare li nga wax noonu, phénomène de cucanderie boobu ngay wax, mais c'est extrêmement grave. Parce que Asma, bu njëkk ba boo doon wax dëgg, booy wax, boo dul wax dëgg, bu fekkee yow nit nga, da ngay xaw a nëbbatu sax, bañ ko la dégg. Mais léegi da ngay gis koo xamante ne Voilà, day taxaw di ko assumer, te fekk la muy wax moom ci boppam xam na ne li muy wax mun ay kàcc la.
Peru bët lañ lay.
Donc loolu phénomène u yabaate la.
Am na benn psychologue bu doon wax mu ne aujourd'hui nit ñi balaa ñuy lay fen, dañuy dugg seen biir personnage u fen gi, nangul ko seen bopp ba bu ñu la koy waxee day xaw nduroog dëgg.
Dund ko.
Dañu koy dund. Loolu moo tax xaw cucanderie bi xaw a bëri fii peut-être. Ah bah oui, c'est un mot que j'épouse tout de suite. Mais aussi il faut pas oublier que góor, sama papa da doon wax mu ne góor bu la bëggee dafay fësal boppam. Góor ci lu mu mënta dugg, bu bëggee dëgg dafay fësal boppam. Et il y a une philosophie que toutes les femmes devraient épouser: boo ma bëggee, labat ba bu mu weesu 3 mois. Maa wax benn de un, de deux, jigéen ñi nañu xam ne ni nit ki defee effort ñëw ba déranger la, ndax jigéen nemmeeku ñu mu doxaan góor.
Dëgg dëgg, labat
Da ci ëpp góor a lay fekk si. Bu ni mu amee audace ñëw fekk si la, di fexe ba miin na la boppam ba nga miin ko, commencé ko bëgg, buy lâcher prise rek, yow lâcher prise, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Du dëgg, góor baax na, jigéen baax na. Te góor ñi, bàyyi san dina ma conforter ci li may wax, jigéen ñu am fulla, personnalité, dayoo ci seen bopp, ñoom la ñuy respecté te ñooñu la ñuy takk. Du dëgg?
C'est humain.
Da ngay gis koo xamante ni day sëy, ñu naan la aras am nga fa bralo, waaye walaay ca fulla bala.
Non, sa fulla ba la. Ba pare mooy li may wax rek, il faut que yow nga nekk nit koo xam ne da nga gëm sa bopp, nga nangu liggéey aussi. Góor ñi jamono bi ñu nekk dañoo bëgg jigéen mu nangu liggéey, bëgguñu cas social, ndax nit ki boo ko ne kaay ma may la nit Waaw, nit ki boo ko ne kaay ma may la nit, danaan la lan lay liggéey.
Bëgg lu yomb la.
Donc yéen ñi nga xam ne da ngeen ñëw di ut jëkkër, góor di leen sees si, moytu leen góor bi nga xam ne suy wax ak yéen tout le temps, bu problème amee yow lay xëpp toor bi. Wala ngay Retournement de situation bu koy def rek, c'est parce que am na loo xam ne mi ngi nekk ci moom, loo xam ne du lu safaanu la.
Retournement de situation.
Moytul góor di wax ak moom mu agressif. En général li muy wax du dëgg ci moom. Donc ngeen moytu, parce que man taux de divorce bi dafa bëri, il faut que ñu wàññi ko. Il faut ñu wàññi ko. Yéen ñi nga xam ne yéenay suñu rakk, duggagoo leen ci ñun, bokk ñun ñi nga xam ne ay ancien gloire la ñu ba dëgg nee na sama classe gi ancien gloire la, mais yéen ñi nga xam ne ay xale la, as ma xoolal samay tëstan, damaa jëm mag léegi ma dugg troisième âge. Waaw yaa ngi soxna mi ngi noonu. Kon nag mu nekk ci li nga xam ne da ngeen di xool bu baax, xool ci li ngeen di dugg. Nit ki am saxul, ñàkk saxul, ànd la ki la bëgg te Yàlla tax, même que bu dee day taaba taaba, même que bu dee day di marché kaso di yenu, ànd leen ci ay base yoo xam ne base u mbëggeel la, base boo xam ne da ngeen di ànd te Yàlla tax. Ànd bu ko Yàlla lalee ak dëggu, ànd boobu mën naa la, parce que gis nga couple yoo xam ne dañoo commencé ci zéro, tey ji ay milliardaires lañ ci dëkk bi. Comme ki nga xam ne mooy Babacar Ngom, ki nga xam ne moom Sedima, moom nee na benn néeg la amoon ak jabaram, bu daan taw day senn. Xoolal tey jabaram mi ngi ci wetam ba tey di ko jàppale, macha Allah, sama cat ak sama cat morom.
Suñu baay ji Babacar Si Ngom Sedima.
Waaw si.
Kii Mbaye Sarr.
Ñoom ñëpp bu lay nettali seen jaar-jaar ak seen soxna dafa metti, am saxul, ñàkk saxul. Donc nañu ànd te Yàlla tax, te man loolu dama koy daal di bëgg. Ah maam Sidi, may ma ñaan bi.
May ko ko, may ko ko, askan wi nañ ko liir rek te ngeen baal ñu lecture bi.
Yaa.
Liir ko rek sa xel.
Ah, da ngay xëcc xë bi, dë bi, dii bi tamit nga xaw ko xëcc.